Di yëkkati rek kàddug fàttalante ak laayante biir, te lépp rek jëm ci jataay bi, jëm ci itam lu nu soññi ngir nu gën a yokk sunu yitte, gën a yéegal sunu yitte, gën a soññ suñuy cër ci tafu ci sëriñ bi, daw jëm ci sunu borom subhaanahu wa taala. Su ko defee kàddu yi du bari ndax jataay bi jeexagut te guddi gaa ngi dem. Kon jàpp ni danañ fàttali tuuti rek ci sëriñ bi muy boroom yoon wi, fàttali itam ci pàkk bii ngeen daw wut si tey, fàttali itam tuuti ci jëmm ji Yàlla dogaloon mu dëkke woon pàkk bi gannaaw sëriñ bi. Loola lépp itam jubluwaay bi mooy bëgg rek bu ëllëgee fa suñu borom di séddale cër yi, kenn du nu fa ëppale. La Alxuraan doon nettali, yaa layta xawmi yaalamuuna bi ma xafara li rabbi, ñooñu la leen dal mooy umpale seen kilifa moo tax loolee dal leen, ñu dem ba àgg ca barab ba di rëccu, bañ dem ba àgg ca barab ba gis Sëñ Tuubaa ak la ko suñu borom jóogal, kenn ku ne naan su ma yëgoon, law kunna nasma aw naqil maa kunna fi ashaabi sair. Ñu jàpp ne danoo waroon a toll ci liifantu di jéem a fer ijji, teg suñuy bët ci mbindum sëriñ bi, boole ko toftal ci suñ baaraam, te baat bu ñu weesu jéem koo xam. Wax jeeka leer te neex a dégg, waaye ku bëgg a dox nag da nga rendi sa bakkan xonte ko sa ruu. Bakkan buy dund ak ruu buy dund moom mënuñu ànd. Faw ku bëgg a dem da nga rendi sa ruu gi rendi sa bakkan xonte ko sa ruu, ndax ñoom ñaar bu ci dund rek gaañ na moroom ja. Moo tax nit ñi moom xañ leen ay nelaw yombut, fanaan loo leen bitti itam yombut, waaye seen jataay bii moom manees na cee seere ni ñu bëgg lu baax ngeen te jaral na leen. Bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula zahara layali. Kemtanaayal ni nga nangoo sonne noonu ngay fàggoo aw yiiw. Te Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg ab cër da nga xañ sa bopp ay nelaw guddi. Taruumul majda wa tanaamu laylan xat at'amta nafsaka fil muhaali. Yaa ngi bëgg ab cër ci suñ borom ba pare fanaanee nelaw. Sëñ Tuubaa nee na bëgg nga lu la jomb. Gaa yi loolu waxi sëñ bi la, waaw, waxi sëñ bi la. Ndax nun dañoo am waneen yoon wu gën a gaaw wu sëñ bi xamul, wala dañoo jàpp ne daa am daa rek moo tax muy bind, wala da caa tolloon rek? Déedéet. Loolu yii muy wax loolu mooy li am. Man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci jéem a yokk sunu yitte, sunu diggante ak sëriñ bi. Mooy la sëñ Moussa Ka doon wax ni waaye jële Moussa bul fàtte waa jafa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani. Nga la Moussa bul fàtte Seex Bàmba ci duniya, bu la fàddoo nag saxal ca lam santaane. Nun sëñ bi fàddu noonu. Mu ne na ko sab xol ni jàkk, ndeem raw na say bët. Nun gis jëmmam ci saayir moom fàddu na sunuy bët, bëti xol rek lañ ko mën a gis. Te bokk yi xol bu gisul Yàlla borom silmaxa la, bu ne xàcc di xool it gisul dara. Loolu moom mooy li wér. Xol bu gisul Yàlla borom silmaxa la, ak lu mu la mën a wax nag ne la mi ngi koy gis, gisul lu ko amal njëriñ. Moo tax mu ne na ko sab xol ni jàkk, ndeem raw na say bët, mi nga lay gis te dawuloo seetaan. Mu ne kon bëti xol a koy gis, bu la fàddoon nag saxal ca lam santaane. Sëriñ bi li mu bind leer na, fi mu bëgg nu nekk fi leer na. Lanu fa tee nekk mooy sunu bakkan nu ko gàllankoor, waaye du saytaane. Na jeyta man bi yataallaqu maa min ashayatini fa sukris maa. Mbindum Sëñ Tuubaa la. Na jeyta dana wax musal nga. Na jeyta man bi yataallaqu, mboolem ko aju ci man rek musal nga ko. Mina sayatini nag la wax. Kon saytaane si jinne fi ne ak su saytaane wala nit, ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa nee na musal nga ñi ma topp, musal nga leen ci saytaan. Kon maa ngi lay delloo si waatal sama cant fa sukkuriya.
Sama cant gi ismaa dégg ko, da nga koy biral cant gi muy sant boroomam ci musal gi mu musal ñi aju ci moom ci saytaane. Ak loolu nag léegi ngay dégg ak taalibe Sëñ Tuubaa taxaw naan saytaane ma gàllankoor may. Déedéet, sa bakkan la, sa bakkan la gàllankoor bu mënoo dem. Te bakkan day ab noon ba pare niru ab soppi, waaye du ab soppi, ab noon la. Waaw, ndax loo ko teg mun la ëttanuma ko, loo ko teg mun la tey ma dee, te mën na lépp soo ko tàggatee. Moo tax mu ne wa nafsu ka tifli, xale dañ koy feral, bakkan boo ko feralul du fer mukk, ci nàmp lay dee. Kon loolu ñu bëggoon ñu bàyyi ko xel rek la. Sëriñ bi nag neexut a waxtaane, ndax xel mu ko peeg wàccut ci kaw suuf, ndax mooy kiimaanuk suñu borom gi gën a rëy ci kaw suuf, Sëñ Tuubaa la. Kiimaanuk Yàlla gi gën a rëy ci kaw suuf, Sëñ Tuubaa la. Ndax ñun ñëpp xam na ne du Yàlla, te li muy def Yàlla doo nga ko mën. Kon suñu borom moo tëbb ci xudratoom, moo ñaale ko ak iraada ak Sëñ Tuubaa, muy nammeelam, mu di ci soppaxndiku nu mu ko soobee. Loolu suñu borom la. Tabaaraka allazi bi yadihi l mulk wa ala kulli shay'in qadir. Ku ko weddi dof nga, mooy kàttanu su borom nga bëgg a wutal limite. Te Yàlla mën na lépp, te sañ na lépp, te coobareem lay jëfe. Moom la neex mu jëfandikoo coobareem ci Seexul Xadiim. Te boo jëfandikoo tuuti ci sam xel rek, da nga gis ni mbooleem kooku Yàlla kuñ fiy tudd nam mel, suñu borom la soob. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom la soob mu def ko ni mu ko def, muy gënal ko ci lim bind lépp. Yonent Yàlla Ibrahima xalilu lah la ñuy wax, wattaxasallaahu Ibrahima xalilan. Ibrahima jàppul Yàlla mu doon xaritam, suñu borom ma jël Ibrahima def ko muy xaritam, taf ko ci bopp. Loolu coobaree suñu borom la. Wa kallama llaahu Muusa takliman. Muusa sàkkuwut a wax ak suñu borom, suñu borom ma waxat sàkkoo wax ak Muusa. Moo tax Muusa maanaam possibilité te wax ak Yàlla. Wa kallama llaahu Muusa takliman. Yu bëree bëri la yoo xamante ni mënees na caa sukkandiku ba mën a tàllal sa diggante ak Sëñ Tuubaa ci pas-pas bu wér boo xamante ni doo ko tatone, doo ko làmbatu, doo ko wéer ci mel ni bay diw. Sa digg ak Sëñ Tuubaa lay doon direct. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax mu wax ni xustu xayaatan la tura li xayri mujisatan baanat bi usni xayri. Dund naa dund goo xamante ni kenn mësu ko dund. Benn càppaacoli la ni mu dunde, amul góor Yàlla ci ñi ko jiitu koo koy tëkkaleel, amul ci ñoo xamante ni danañ ñëw gannaaw Sëñ Tuubaa ñoo xam ne mën nga cee tëkkale kenn ak Sëñ Tuubaa. Moo tax buñ nee Sëñ Tuubaa kenn la, ñeneen ñi ci des naan dañuy bokkaale. Kenn ku Sëñ Tuubaa gi bokkut ak kenn ku suñu borom gi. Kenn ku suñu borom gi, kenn ku aji bind la koo xamante ni tàmbaliwut fenn, amut fu mu yem, kenn juru ko, jurul kenn. Bu fi dara nekkagul moo fi nekk, buñ demee ba dara desatu fi, suñu borom rek fi des. Dara niruwu ko te niruwul dara. Loolu kenn ku suñu borom gi la. Waaye nii mu def Sëñ Tuubaa, nga xam ni benn la ci suñu borom bind ci coobareem, mu soob ko, amaatul keneen kuñ koy gam-gam leen. Loolu du ak bokkaale, ak kañaan la nag. Damay wax ni borom bët yi wànneen, boo ko ne taalalee làmp, fayal làmp bi baaxut lay wax, fekk ay bëtam a paan, waaye làmp baax na. Moo borom gémmiñ ko sofee yow, loo ko jox mun la baaxut, yëgut ni daa wopp. Loolu moo dal ñiy wax, waaye xam nañ Sëñ Tuubaa benn la ci bindee fi suñu borom yi. 100,000 yonent ak 24,000 yi wàcc ci kaw suuf, seenu nit ku mel ni Sëñ Tuubaa nekku ca. Moo tax yonent bi di ko puukaréewa ci kanamu gaa yu baax yépp: baha biyal laahul kiraamal xurra wa bi baqaiya nabil charra. Mooy des gi mu fi des, yonent bi daf koy bëggee, daf koy puukaréewa ci ña ko jiitu, ci ne ku am ku mel nii doo gis ku ne la man. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Coobare suñu borom jooj yi mu jëfandikoo ci moom nag, nga xam ne moom la Yàlla jëfandikoo ci moom, da koy layal suñu borom lu ne su ko yey. Moo tax mu jaarale ko fi mu ko jaarale, ba ku jàpp ne da caa far làqu, mun la xoolal, xoolal fi mu jaar. Loola nag jom la, jom yoo xamante ni moom effort bu rëy rëy la ci def, ndax nit ku am jom la lool te fonk ko, nit ku bañ ku ñàkk jom la lool. Ci ak mujjëm njaareem, laata ñu koy autorisé muy gàmmu, tubaab yi dañ doon def bu gàmmu jotee dañuy raafal ñu jëm si ci biir kër gi, ndax bañ ñu dugg si. Am koo xamante ne ni dafa ñëw jébbulu, doon ku bees, jóge këram nag doon dox jëm si ci gàmmu ko, ñu ramaas ko yóbbu ko ca brigade, mu fanaan fa, fas ko yéene fanaanal. Mu defi pexe ba daw ci guddi gi. Bi mu rëccee, mu dugg ci biir kër sëñ bi. Rëcc googu yi mu rëcc moom ak njàmbaar la ci moom, effort la, ndax fexe na ba fañ bëggoon mu fanaan fa, fanaanu fa. Mu xëy di ko nettali sëñ bi, naa ko biig de bi may ñëw damaa tase ak tubaab bi ñu jàpp ma. Sëñ bi di ko déglu, Mu ne ko ñu yóbbu ma, bëgg ma fanaan, waaye ma lijjanti ba daw. Bi mu tuddee baatub daw, Sëñ Tuubaa dañuy war ngiis wan ko gannaaw. Ni ko baat boobu bii ngay def, xaw ma fu ngeen ko doon ne, waaye du sama biir kër gi. Ñoo ñi ngay wax ànd na ma ak ñoom ay at, waaye baat boobu di mosuma koo def. Daal ni ko dellul ñu jàpp la, dellul ñu jàpp la. Nga xam ni kooka daa jëfewaat ndigalul sëñ bi, ñëw fa mu jóge woon di leen wax dama bëgg léegi jàpp leen ma. Ñooñu dañ def ni kii daa dof ànd akum xelam, ndax jàpp leen ma moom nit du ko. Ñu laaj ko lu xew, ndax fàtte woon nañ ci ñu évadé woon biig la bokk, muy expliqué. Ci at moom lañ defal sëñ Tuubaa autorisation mu génne gàmm ko ca pénc ma ca déwén sa, ndax baat boobu yi mu jariñoo mu utiliser. Kon lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Ñu gis nag ni ci ay taxawaayam yu am solo yoo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax, muy malakanil baari wal wali. Malakani la wax. Maanaam Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax boo ci xool sënk sab xolo setut, waaye li Yàlla am lépp da koy jox. Malakani la wax, kon daa am ku ko moom loo. Bu ne woon moom naa rek dañ ne waaw fan la ko jëlee, waaye malakanil baari la wax wala Ali, ñaari isbulaay la jëfandikoo, al baari wala Ali. Riqaaba man, riqaaba man la wax, doq gaa ya nga xamante ne ni lixtaarahu Muhammad, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma leen tànnal. Noonu damaa jàpp ni ci ñi Yàlla may Sëñ Tuubaa lan bokk, ndax sëriñ bi ca azal bi suñu borom bindee ba pare ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam tànnal, Muhammad tànn lam soxla, nee na suñu borom ni ko moom tànnal. Bu demoon ca mbellit ja di ca tànn xëy na duñ mel ni nu mel, waaye ci biir tànneef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la tànn. Tànneef joojee nag la ni suñu borom may na ma ko, te lu mu bind la. Du caagin damaa xam lu ngeen xamul wala damaa àgg ci àgguwaay bi, mbindam laa xool mu waxal boppam ni nii nangam ak nag, te bu ëllëgee nag Yàlla du ko ci topp dara ndax moo ko wax, waxam rek laa nettali. Kon lu mat a bàyyi xel la. Moo tax ñu gis ni yassir bi kun jumlata matlubaati la wax. Yassir, suñ borom jàpp ndalal, bi kun muy jumtukaay bi suñ borom di jëfandikoo. Ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Kun googi la suñ borom di jëfandikoo. Mu ne ko ci kun googi la bëgg nga jëfandikoo ko, jàpp ndalal sama càkkutéef gépp nag, gépp bàyyiwul dara, lim càkkutéef lépp ci noo xamante nag kawe na sama njort, mooy nam ko jorte woon kawe na ko. Moo tax mu ne rasaxani risqan yafuuqu sanni, suñu borom jox na ma wërsëg woo xamante ne ni kawe na sama njort la ma ko doon xalaat. Yàlla mi nga xamante ne ni mooy joxe wépp yiiw te du ca boole damm, kon delloo na Yàlla moom. Moo tax nu war a bàyyi xel bu baax a baax sunu diggante ak moom. Lu tax? Moo tax mu ne laysa jawaarihi tamilu lil xaraam, sama cër yi du jublu mukk lu xaraam wala al makruh nag. Nee na waxaluma lu xaraam sax waaye lu si. Mu waxaat leneen lu gën a yéeme, mooy lam anxu maa lam yafi. Sëñ Tuubaa nee na musuma jublu lu amul njariñ, loo xam ne amul njariñ, nee na musuma koo jublu. Wax maa nag di def lu Yàlla gërëmut. Te yooyu yëpp ay taxawaay la. Nga gis ni itam ni am na faneen fu muy wax ni sahida, sahida li sul ilm wal xayaati. Ñu ni tekk, mu ni bi ànd ni ataytuhu xayaati. Yàlla mi boroom xam-xam, boroom xam di boroomu des nga xam ne du fi jóg, nee na Yàlla seere na. Ñu ne ko lu Yàlla seere? Mu ne wóor na ko ne sama dund gépp jox naa ko, dundam gépp jox na ko suñu borom, amul dara lu ci des loo xamante ni lu mu jëme woon feneen la, déedéet, léppam jox na ko Yàlla. Jox goog yi mu jox léppam Yàlla nag moo tax suñu borom féete ko fépp, foo ko woo Yàlla wuyu, boo ko laajee Yàlla jox la. Waaw, loolu rek fi nekk, mooy dafa jox léppam suñu borom. Moom nag boo ko woo Yàlla wuyu, soo ko laajee Yàlla jox la. Lu mat a bàyyi xel la. Noonu nag nu war a dog koor suñu diggante ak moom. Sëñ Mat Jaw Paxa daa dikk ni ko lépp lu ma jaamoon Yàlla te suñu borom nangu ko, defal naa la ko addi. Tàmbaliwaat. Sëñ Tuubaa tegalu ko ci dara lu ko Ahmadou Jaw, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko yaay yeewu. Mu ni tekk. Sëñ Tuubaa ni ko xam nga li nga def nu mu niroo? Mu ni déedéet. Mu ni ko daa mel ni nga yor sa kooku su ndox dem ba ci géej, nga ni ko dama bëgg nu boole. Géej nangul la ko, nga sotti sa ca kogg. Saa yoo soxlaatee tànk kenn du la tere. Suñ dund gi nañ ko jox Sëñ Tuubaa te Yàlla tax. Te bañ a doon joxuk baana baana, mooy naa ko ko jox ndax nangam. Waaw, jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana, jaamu Yàlla ngir ragal sawara, yooyu yëpp ay jaam lañ. Lu leen suñu borom digal rek la ñuy def. Nun nan fas yéene wéy ci lu nu suñu borom digal. Lay xew gannaaw ba loolu suñu yoon nekku ci. Coobareem rek lay jëfandikoo. Waaye calcul yi daf ñu nax rek. Yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mu ni sahidati dunya bi kawni salima min durrihi fala azalu zalima. Sëñ Tuubaa nee na loolu lépp la ma may mooy àdduna seere na ni mucc naa ci lorom. Ginnaaw àdduna mucc na ci lorom, nun nan fas yéene nekk ci biir sëñ bi. Buñ nekk ci biiram rek mucc nañ ci àdduna, ndax nee na àdduna moom seere na ni mucc naa ci lorom te du ma dañ mukk doon ko mucc.
Moo tax sëñ Moxtaar Jóob Cubb da daan wax nan fas yéene doon ne wallax njaan rek ci biiram. Wallax njaan moom lu mu wallax wallax ci biir ndox mi dana mucc, waaye bu génnee ndox mi nag loraange ngay bëgg a dugg. Noonu bu mu génn sëñ bi. Su ko defee nag, loolu lu tuut la woon rek ci wan nit ñi fi ñu war a jëmale seen bët. Nan mel ni fas wuñ takkalee lonet, fas ay fas buñ ko takkalee lonet lay yëngu ci wetam, yoonam nekku ci. Fi ñu ko jëmale rek foofu la jëm. Noonu sëñ bi na doon suñ destination. Suñ ca àggee, lépp lu baax ci moom la daje. Lépp loo dégg muy yëngu faneen te akkut ci sëñ bi, loolu amul njariñ, même boo ko téyewoon amul njariñ. Gis nga àdduna ak li ci biiram, buñ la ko joxoon ne la yaa ko moom, ba nga téye ko ba tàmbalee kañu ba defee ni am nga dara, boo nelawee fàtte nga, boo dee ñàkk nga. Kon alali àdduna du dara. Nanu ko ëllëg ëllëg. Alkayyisu man daana nafsa wa amila ma ba'dal mawt. Sëriñ boobu bii nag moom la Yàlla dogaloon mu wàcc ci barab bii di Touba, sañc fee jumaa ji nekk, tudde ko Touba 1888. Ñaari at mu sañc kër gi 1890, tudde ko Daarul Xuddus li rabbil alamin mursilu ahmada, muy xasida gi sëñ Xaadim gi doon jàng. Kër gi kër Yàlla la, kër Yàlla la, moom la ko sëñ Tuubaa tudde Daarul Xuddus li rabbil alamin mursilu ahmada. Kër gi mooy Daaru Xuddus, du quartier bi tudd Daaru Xuddus. Quartier bi daal law ba nangu turu kër gi, waaye kër gi Daaru Xuddus la tudd. Kër gi tuddul bayti, bayti ab néeg la bu nekk ci biir kër gi. Kër gi Daaru Xuddus la ko borom tudd. Mag ñi daan ko wax kër Yàlla ndax wéetaay sëriñ bi wéetal suñu borom moo taxoon mu sañc ci kër gi. Juróomi atam yu mujj itam fii la ko def. Moo sañc kër sëñ Suhaybu bu tudde ko Daaru Rahman, moo sañc Daarul Minan tudde ko Daarul Minan. Te benn bu ci nekk boo xoolee la mu fa doon def, dana la jox bu baax a baax inspiration ci moom Sëñ Tuubaa bi li muy def te wut. Tuubaa texe lay tekki, mooy barab ya fee, mooy barab ya fa la sëñ bi ne, fa la njaboot gi nag, magi taalibe bi yëpp nga fa, mooy Tuubaa gannaaw sa bakkan. Daaru Xuddus kër Yàlla, fii la waaje dem ci géej gi, liggéey bu rëy bi ñuy wax fii la ko waaje. Daaru Rahman mu doon këram, gani naar yi ko daan dikkal bi soxla ndimbal ci moom, moo xam lu xam-xam la wala lu ñu def ci seen poos, mu ne leen fa dalal di leen fa fekk. Ceddo yi nga xam ne dañoo tuub wan àdduna gannaaw dëgmal si ko, mu war leen a gàttee, wan leen lu dàq lañ yoroon ba deetuñu soxla lañ yoroon ba di ca dellu, mu tudd dëkkal leen Daarul Minan. Fee Rahman la, fee al Minan la. Loolu mooy sëñ bi. Nga gis ni fii ci kër gi bi mu ko sañcee, borom Daarul Muxti moo ko sañc, waaye sëñ Daaru Asan Njaay la ko làkkaloo. Daaru Asan nag du n'importe qui. Keroog bi mu wàccee ab liggéey, ñu wax ko Sëñ Tuubaa ne ko Daaru Asan daa génn àdduna, Sëñ Tuubaa daf ne leen sama yaram wi daa mel ni daa am cër bu ci manqué. Kon borom taxawaay la. 100 rakka la daan naafila bés bi set, te taalibe Sëñ Tuubaa la. Maam Mor Jaara bind na ko leetar di ko jàmbat seenu gëj a gise. Sëñ Daaru suqi ca bi jaaw ba kornet ko ci këyit ni ko gan googi ba mu nuy seeg léegi talatuma dara. Noonu nekk fi di yàng-yàng rek ak a xaar ba kañ. Sëñ bi di dugg xalwa ci kër gi, néeg baa ngi ci biir, beneen néeg a ngi ci biir. Jàkk ji daa ëmb kër gi, da koo ëmb. Kër gaa ngi yem fee ci bopp tali bi. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma bi muy lotissé moo ko def nii, waaye kër gi daa ëmb jàkk ji. Sëñ bi di dugg xalwa ci biir, di xool yoon wi ak tukki bi nga xam ne mënta ñàkk ak wàccaay di ci duggloo xalwa mag mag nga xam ne jaxasoo na ak ñoom te doy nañ ko, mu leen di duggloo xalwa, di leen seetloo yoon wi lu mu ci gis. Ba ci kooru bay sësin muy 1312, muy koor gi mu fi mujj wooree Touba, 10 fan yu mujj ya ci biir jàkk ji la ko def, 10 fan yu mujj yi. Te Sëñ Tuubaa diiru dundam 10 fan yu mujj ci weeru koor kenn du ko teg ba. Moo tax fi mu doon yoon wi lu yëngu bi rëy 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 rëy, doo ci dégg fenn fuñ ne la ab sàngam ca nangami fan ya la Sëñ Tuubaa Laylatul Xadar, ndax ci biir jàkka ji lay ne te day tëju, kenn xamul ci lu muy ne. Yoonu murid wépp nag doo ci dégg ñu ne ab sàngam gànnaar wala Jolof wala Njaaréem nangam ki nag Laylatul Xadar ji ci na mën nañ ko jàppal seen bopp de, waaye sëñ bi moom ma nga ci biir jàkka ji tëju. Li'tikaaf lay def, bu fa jógee weer bi daa feeñ ca yoor yoor mu jóge fa dem ci jullikaay ba julli. 10 fan yu mujj yooyu yii nag la wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badrin ñëwal nañ ko ci barab bi. Ayaanan la Sëñ Tuubaa wax, bayna xijaabin raqiiq. Day na du ay nelaw, du lu ma jenneer, samay bët laa ko gisee, du lu gént. Yonent bi ànd ak ahlu badrin, waaye Sëñ Tuubaa nee na rideau bu transparent bu yaraax moo dox suñu diggante maak moom, mun ma koo jox loxo, waaye maa ngi gis ñu àndal. Feeñu goog yi yonent bi feeñu ko lu rëy la defaat ci moom. Salli salaatan turini wajhahu ayyaanan, ñaata yoon la ko ñaan? Kooka joojawaay gis ko yombut de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fokk suñu borom badd gis ko yombut. Moo tax.
Sëñ Tuubaa ne daawtuhu fa ajaabani bi nafsihi fa sirtu bil muxtaari kal jaarayni. Dem naa ba mel ni Ababacar ak Omar ni ñu doon takkoo ak yonent bi. Te li muy wax moo la koy wax, saafahani lay wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, axbarani salli wa sallim ala al mukallim, damir mu xaatab la, ki ngay wax ak da ngeen jàkkaarloo. Loolu yitte rek ko may. Fii la jëlee engagement bi dem ci géej gi. Li mu bëgg mooy bokk ci ahlu badri, moo doon yitteem. Ndax bi mu gisee yonent bi, gis ahlu badri ñi ànd ak moom ak ni ñu ànd ak moom, loola tax na soxlaatul la neen, lii rek la bëgg, lii rek la gis. Yonent bi tam xam lii li muy jar, njëg gi ni mu seere ak ni mu diisee ak cofeel gi Sëñ Tuubaa am ci moom, te bëggul cofeel googu rëcc ko, mu ni kon nañ la def xut bu samaan. Sa 40 at manqué na 3 weer, seeblaat nettali na ko. Waaye nga gis Sëñ Tuubaa ak yitte ju kawe ji, loola la muy baax baax gisu ko. Li mu wax rek mooy bokk ci groupe bi rek moo koy doy. Ñu tegal ko lii tax mu mën cee bokk. Mooy benn, da ngay génn dëkk bi, ndax dëkk bi li nga fi ñaan lépp suñu borom nangu na ko. Dara luy lore deetu la fi fekk yow, li fekk yaa ngi fi. Kon da ngay génn, mu nangu. Ma ni foofu itam da nga fi natt xam njàmbaarug Sëñ Tuubaa ak ngóoram. Moom rek kay góor, moom kenn. Moom nga gis ñu di ko toñ toñal ci barab, xatal ko, mu am fu mën a amee jàmm, foo xam ne kaaraange ga lépp mat na. Sëñ Tuubaa bàyyi ko fa dem sanc foo xam ne nattu la fay xaar. Loolu ci taarixu humanité doo ko gis feneen ku dul ci Sëñ Tuubaa. Koo mosu dégg mu gàddaay, dañ koo toñ toñal ba amatul jàmm, mu wuti fu mu amee jàmm. Sëñ Tuubaa bàyyi fa mu doon amee jàmm, dem xaar foo xam ne nattu la fay xaar, mooy mu jóge Tuubaa dem sanc ci Mbàkke Bari ci Jolof, ndax dañ ko da ngay génn barab bi. Boole kook nattu yi, 200 nattu la ak 85, benn bu ci nekk dee ko gën a woyof. Waaye lam ca teg jom ji mooy ruu gi moom yoruma ko, newul ci sama loxo, waaye bu ma mënee garanti ni ma ruu gi du ci des, li ci des sama jom àttan na ko ak sama ngor. Yonent bi xamal ko ni ko la ma la ciy dimbalee mooy nattu buy ñëw danaa la ko yëgal ba nga xam ko, loolu rek laa ci def, yëgal la ko kenn. Mu d'accord mu sëñ Bousso bi nijaayam ma ci góor Yàlla yi la bokk. Ni mu amee xam-xamu diine di jariñ, noonu la amee noonu njàmbaar dugg ci sàppes xare si di jihaat ak noonu yi. Suñ borom ni ko xas naa ko nangul ba pare, te nattu bi boo ko tegee ci sa kanam, su ñaanee danaa ko teg te liggéey bi du àgg. Kon sëriñ bi ñaan nijaayam joojee wuute liggéey bi. Te 17 fan ci tabaski wala sëñ Bousso bi wàcc liggéey, sëñ bi jóge Mbàkke Bari Jolof dem jaale ji nijaayam, dellusiwaat ca tabaski tam xarit wa safar ja, liggéey bi dal ci kaw. Loolu lépp dafay wane njàmbaaram ak yitteem. Bu ko defee nag sëriñ bi 1270 la fi ñëw, bi gàddaay gi amee 1270 la ñëw jamono. 1312 mooy bi gàddaay gi amee 1312. Kon booba ci 40 at la toll. Diggam ak yonent bi def na 2200 at ak nangam mu door a ñëw. Yitteem, pas-pasam may ko muy waxante ak moom. Nun mbokk yi, suñu diggante ak Sëñ Tuubaa matagut 100 at yi ren la mat bi mu wanee gannaaw ak léegi, te gént gis ko yombut, te suñu càggante dong nga ko waral. Loolu yi mu doon sàkku ci yonent bi, diir bu néew la dox, diir bu néew la dox ci kaw jamono, yëkkati loxoom ni sahidallah bi anni waahidun min ahli badrin maa nahaani jaahidun. Suñu borom seere na ni groupe ba dab naa leen, maa ngi ci seen biir. Shahidallah bi anni waahidun min ahli badrin, kenn laa ci ñoom, mooy ma nga ci biir groupe ba ci diggante bu gàtt. Loolu dafa war a yokk suñu yitte ñun. Loolu ci fii la engagé woon liggéey bi, doon fi dugg xalwa, doon baagante itam diggante néeg bi ak kër gi, jàkka ji julli fii foofu dox jokki nga ci kaw fu Sëñ Tuubaa tegoon tànk. Barab la boo xamante ni nii jaamu Yàlla dong nga taxoon mu sanc ko. Mu doon barab it boo xamante ni bu bari ay jagle la, bari ay jagle la, ndax barab bu Sëñ Tuubaa tànnal boppam, waj'al buyuuti kulluha masaajida, defal sama barab yépp doon ay jàkka. Kon barab bi at ak jàkka la yor. Jàkka nag kenn ku ne xam na li ci war. Beneen bi ci des mooy nit Yàlla yépp nangul nañ ko barab, ndax sëñ Mat Lamin Géey moo jur sëñ Moustapha Géey. Sëñ Moustapha Géey daaray kaamil la ne woon ji ci Touba, pencum sëñ Souhaïbou la dëkke woon, ci penkum penc mi la dëkk, jàkkaarloo ak kër sëñ Souhaïbou. Ñi ko xam xam nañu borom cër la. Nee na baayam toog nag sëñ Touba fii ci buntu kër gi, sëñ Touba ni ko fii ma toog ak fi pencum suñu borom bi di taxawee Soli dàll xëju fi, waxantuma ak di war dara. Soli dàll xëju fi, waxantuma ak di war dara. Soo ko waxee borom xel nag, bari waayu nit ñi ak tabax yooyu la naan murid yi ñoo neex, diggante jumaa ji ak armeel yi boobu bis penc dafay xaj. Yàlla lim bind lépp xaj na ci keesu almet, lim bind lépp, espace ak temps amul ci suñu borom. Loolu da nga koy effacé, mooy am xel la ñuy jëfandikoo, te Yàlla am xel du ko gëm, xol a koy téye, xol a koy téye. Waaw kay, nu bokk mi wax noonu, portable yi nu ne xaj na ci, waaw, te du dara. Kon lu mat a bàyyi xel la. Ñu gis ni itam ni doon na wax ni kër gi jagle yi ko suñu borom jagleel, mu ne këram yëpp boo ci dugg def tawassul, boo ñaanee suñu borom jéggal. Mu ne waaye kër gi moom boo nee maa nga fa jëm, suñu borom jéggal na say bàkkaar bala nga àgg. Te ëllëg nag lu naqari nit ci boppam bàkkaar ko teg. Waaw, loolu naqari sa bopp rek, boo ëllëgee bu tudd kenn, bàkkaar dong nga la ko teg. Moo tax foo déggee fu ñuy jéggalee bàkkaar, dox dem ca. Kër gi bokk na ci loolu ci ay jagleem yoo xam ne suñu borom moo ko jagleel loolu. Jàkk ji sëñ Mbàkke Madina moo ko yeesalaat, ndax bi sëñ bi demee tubaab bi dañoo tere Ceerno Birahim dëkk bi. Sëñ bi bi muy dem Mbàkke Bari bàyyi na fi ay nit, am ci ñum yóbbaale. Bi muy jógee Mbàkke Bari daa wax maam Ceerno ni ko sama njaboot gi na nga leen yare ji Tuubaa, su ma nee ne su mënta ne nag faneen fu suñu borom dogal foofa dëppoo na ak sama bëgg-bëgg. Ci njëlbeenu nawet ga maam Ceerno jeexalut nawet bi Mbàkke Bari ci Jolof, ca digg nawet ba la ko tubaab bi xam ne boo fi jógut danañ takk kër gi. Kër ga Daaru Xuddoos la tuddoon, kër gi ci boppam Daaru Xuddoos la ko sëñ Tuubaa tudde. Li nga xam ne Daaru Xuddoos am na effet bu réeree ci xolam mooy kër ga ci Mbàkke Bari ci Jolof Daaru Xuddoos la ko tuddee woon. Kër ga ci Ceyeen gam jëkk sañ ci Daaru Raxmaan la, waaye ga ca topp Daaru Xuddoos la ko tudde. Ceerno dañ ko tere kër gi, moo tax kër yu ci bari ràpp, nawet la fi jaar, bu noor bi dikkee mu jéem a yëkkatiwaat sàkket ya, te sëñ bi dafa génn lu yàgg. Moo tax bi sëñ Tuubaa jógee Ceyeen, jàkkaam jam amoon Ceyeen, tiwil ya bañ ko xeddee lañ ñëw suul ko fii ngir sàmme ko barab bi, jàkka ji def ko. Bi sëñ Mbàkke Madina ñëwee la ko yeesalaat. Ku ñuy wax sëñ Daaru Ture ci mag yi kër gi la bokk, nee na maa laaj sëñ Mbàkke Madina ko dama dégg ñu wax ni jàkka yi Daaru Xuddoos ji bis bi set sëñ Tuubaa dana ci ñëw benn yoon. Sëñ Mbàkke Madina ko ëpp na ko de, waaye nee na waxuma ñaata yoon la, waaye nee na ma ëpp na ko, ëpp na benn yoon par bis. Nit ñi nag ci xel la ñuy natt, da ngay gis ko dugg fenn fu ne mu tiiw tiiw fa fii fu sëñ Tuubaa di jaar, waaye loolu yëfi dof la. Waaw, nee na itam dikk naa fekk sëñ Mbàkke Madina ci biir kër gi, nee ma wax ko ne ko jàkka ji de sonn nga ci bay bëgg a def, doole ji ma nga amoon yëpp def nga ci, waaye mag ñi nangu ñu julli si ci taatu garab yi rek la ñuy këpp këppal. Sëñ Mbàkke Madina ko ah, foo xam ne boo fi jullee dem àjjana de jërtu ba ci jullee. Waaw, ndax Yàlla moom bu dee xool ci sañcoon jàkka ji moom zéro faute la. Màkk li mu gën a dëkk yi du coobaree màkk, suñ borom doju jamaa lan la gën a carrière, jamaa lan la gën a carrière, ndax effort jumaa jamaa la, suñ borom la soob mu def jamaa nam ko def. Boo ci amee as tojit sa aajo faju, bu dee junni sàtt carrière bu ñu la ko mooy ne da nga mujj naan jële leen ko fii ndax gisuma ko ko soxla. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax, barab la boo xamante ni bu suñ borom sédd la. Ay bagages yi boppam it moo fi nekk. Boo demee ci biir néeg bi nekk ci kii bi rek, bagage yi boppam yi mu yóbbu woon ci géej gi mi ngi fi, bagage yoo xam ne jotu woon dem ci géej gi itam mi ngi fi, ndax bi muy jógee Touba dem am na ci bagage yoo xam ne da ko yóbbaale Mbàkke Bari Jolof. Bi muy dem ci géej gi am na yoo xam ne daf ko yóbbaale, yoo xam ne daf ko fee bàyyi, maam Thierno boole ko ak njaboot gi yóbbu ko. Bi mu sañcee Daarul Mannaan bagage yooyu foofu la newoon. Boo déggee Daarul Mannaan coow lu bari la ba fa mbaaxaan di ñëw, gaal ga mbaaxaan tegoon xeeñ ba, boo demee mi ngi fii ci biir kër doon xool ba xam ngànnaay ci nekk wala déet, mi ngi ci biir ak yeneen bagage yi mu yóbbuwoon ci géej gi yëpp yi ci bari, yenn yaa ngi fii, yi ci des a ngi njaareem moo ko fi. Yooyu itam moo digal sëñ Masamba ni ko nañ jëli bagage yi Daarul Mannaan ak roño yenn yi njaareem indi ko fi. Defal na leen ci xasida, di leen ci fàggul yërmande ak may yu bare bari ci suñu borom, ñoom ñu ko doon def. Nit nag fu ay bagage am ne boo ko dee wër ba fekk fa bagage yi, boo fa toogee da nga gis borom wala nga gis ndawam. Waaw, moo tax ci barabu sëñ Tuubaa génn barab bi nag noonu murit yëpp a ci yem, mënta ñàkk ab sàmm, moo tax ci loxoom waa Daaru Xudoos la ko suñu borom teg. Loolu coobaree suñu borom la, waaye alali sëñ Tuubaa, sëñ Muusaa gentub sëñ Tuubaa la dëkk, barab bu sëñ Tuubaa dëkkoon la ñëw gannaaw sëñ Tuubaa mu sanc Daaru Xudoos nag la suñu borom dénk càmm barab bi ci jamono yii ne waaye ñoog murit yëpp ci yem, alali murit yi. Nit ñi nag farfarloo yàq na seeni mbir ba tax na mbir sax nañ ko war a jariñoo deetuñu ko jariñoo, ngir ni léeg-léeg du barab ba la ñuy bañ, waaye ña suñu borom dénk barab ba ñoo leen dul neex ba tax nga far ñàkkaale la barab ba. Li benn waay doon wax rek naan Cheikh Tidiane Sy sax moo ko doon nettali, dafa am benn waay bu ànd ak sëriñam di doxantu ci àll bi ba gis toolu mango bu ñoro ñoro, mu laaj sëriñ bi ku ko moom, sëriñ beeg dimension bi mu toll ni ko Yàllaa ko moom. Saa ay jàpp loola ba sëriñ ba delloo ci kër ga mu wutub saakoom Dem ci màngoy jàmboor yi di fàq di def ci saako ba, borom tool ba fekk ko fa, dóor ko ba mu xool benn barab, nangu saako ba. Ca ëllëg sa mu àndaat ak sëñ bi di doxantu ba tolloog beneen toolu màngo, mu naan: "Waaw sëñ bi, tool bi moom ku ko moom?" Mu ne ko: "Yàlla ko moom." Mu ne ko: "Ah, ba fële de moom Yàlla moomu ko. Waaw, xaw ma bii de, waaye ba fële moom Yàlla moomu ko. Bañ ko doon dóoree moom Yàlla moomu ko." Sëñ bi ne ko: "Ankay, Yàllaa ko moom, da koo dénkaane. Alali suñu borom daf koo dénkaane. Soo ca soxlaa da ngay jaar ci ñëm ko dénk." Moo tax sëñ Mbàkke Madina julli na ba pare ci jàkk ji tisbaar, wëlbati ko di duggaat ci biir kër gi, porte bu ndaw bee. Bi mu demee bay bëgg a dugg ci biir, sëñ Matar Jóob Cump moo newoon ci gannaawam. Mu ni ko gees, ni ko: "Maxtaar." Mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Li ñëpp bëgg te jaayut, xam nga fu mu am?" Mu ni ko: "Ah, loolu fu mu am ak ku ci bëgg nooy def?" Sëñ Mbàkke Madina joxoñ ko biir kër gi, ni ko: "Mi ngi fii ci biir kër gi." Mu ni ko: "Ku ci bëgg nooy def?" Mu ni ko: "Xanaa topp ci suñu gannaaw." Toppe rek ci maye dara. Ab rëbb nag day niroo ko àll su bëggee dara. Rëbb day niru àll su bëggee jàpp aw rab. Moo tax gis nga militaires yi seen tenue yi ñuy sol, buñ tëddee da ngay defe ni xobi garab yu dajaloo la, buñ ne sëmm taxaw da ngay defe ni garab gu dee la. Moo tax rab yi di, moo tax Sëñ Tuubaa wax ne nun kat sunu wàccaay, sunu toilette, sunu melokaan, jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab, xam-xam, jëfe li nga xam ak it, waaw, loolu ak i teggin, loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi ci des mooy biir kër gi ñeneen a ngi fi ñu dul nun, ñoo xam ne njabootuk sëñ bi la. Bi yata'allaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yaslimu. Am nañu kees fii, am nañu kees njaareem. Seenu kees dara nekku fa. Am néega nga fa bu rafet, ku bëgg mën nañ laa abal nga fanaan, nga testé ba xam dëgg la wala du dëgg. Gaa yi dañuy wax wala waxuñu. Loolu dee su ko weddi ci ay rajo, da ngay ñëw nga testé. Waaw, sëriñ bi foofu la leen dalal, ñoo nga fa. Te ñu xam dara ñoo nga fa. Baye Modou Raïs Lo nekkoon nañ njaareem ca kër gu mag. Su daan ñëw fii Daaru Xuddoos gii, soxla Baye Mor Fall Bayti mi nga xamante ni yoroon na kër gi, kër sëñ Omar Ndiaye gee la ñuy daje, ndax nee na ko foofu kees gi dafa fees dellu, kenn xaju fa, kenn xaju fa la ko. Te nu neex leen fay duggee. Xanaa kon dañoo bari yërmande ak it nu ñu leen tàggate moo tax, waaye kon loolu mën naa xew. Sëriñ Cheikh Mbacke bi mu fi nekkee, bâtiment bi mu fi jëkk a def fii ci bunt bi la ko def, ndax nee na kër gi dafa bari ñu fi nekk, daa am ñu fi nekk te seen doole dafa bari, te taalibe yi xamuñu yemukaay, mu bëgg boo duggee ci biir siyaare wàññi ko, moo taxoon mu bàyyi ko fa. Boo demee ci biir ba, néeg baa nga fa, néegu sëñ Tuubaa woon. Néeg bi yeesaloon na ko sëñ Daaru Asan Njaay, takkloo na ko fi Cheikh Ibra Fall, sëñ Madiba Sylla takk na, sëñ Cheikh Mariamou Njaay yeesalaat na ko fi, mu ngi ci biir. Yooyu mat naa bàyyi xel. Maam Thierno Birahim jóge na Daarul Muxti ñëw yàllu ci kër gi ba ngoon jot mu dem. Sëñ Matar Samba ni ko li nga def te moom xawma ko. Ñëw Touba yendu ci kër gi ba ngoon jot Daaru Xuddoos te moo ca barab ba. Mu ni ko ñi àndoon ak sëñ bi laa doon nemmi ko ba xam ñu ngi fi wala dem nañ, waaye demuñu fenn, ñu ngi fi. Kon barab la boo xamante ne nii mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Borom daaru itam daana wax ni kër gi ku ko yilif 2 at yu jëkk, at mu jëkk mënees na laa dimbali, waaye nee na bu ko weesoo koo dimbalu dala neex, waaye mën nga koo dimbali. Kon bu leen Yàlla xiiree ngeen bobbi ko seeni bagage ñëw ak xol yu set yu mën a taatan te ñëw ci barab bi te jëm Yàlla dong nga tax, war ngeen xam ne da ngeen am dara. Te sëñ Tuubaa waxoon na ko waa kër sëñ Malick Basin ak sëñ Maxtar Mor Père. Booba da leen di wutloo am matt, ñu dem taxani takk seeni say ba mu jekk, ñu ñëw fekk sëñ bi tëju ci kees gi sës ci fi sëñ bi nekk, ñu teg say matt yi tëdd ca wet ga. Biñ déggee sëñ bi yëngu, ñoom ñëpp ñu jóg toog, kenn ku ne wuuf aw sayam. Sëñ bi ubbi wër leen ba ca dem ci wetu sowu ga taxaw fa, mbooloo mi féete ko penku. Mun leen war ngeen a sant Yàlla. Ñoom ñëpp ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Mun war ngeen a sant Yàlla, ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Mun war ngeen a sant Yàlla mi leen xiir ci wut dara, Yàlla mi leen xiir ci wut dara ba pare yabal leen fu dara am te ngeen nangu faa def seen dara, war ngeen a xam ne da ngeen am dara. Waaw, Yàlla mi la xiir ci wut dara ba pare yabal la fu mu am te nga nangu caa def sa dara, mu ne war ngeen xam ne da ngeen am dara. Te moom kat nee na zurufiya maan wajjahtuha xabli li nabi wa kullan bi ma faaxal muna daala yat as. Nee na ndab lu ma mos a am rek taaj naa ko yonent bi, waaye ndab lu ma ko mos a taaj duy na ko ba muy fengal. Waaw, noonu dan na ci biiram rek. Loolu li sëñ Fallu doon wax naan du ma doom ju bëgg a doon baay ba, du ma ku bëgg a seex, naa ne ci biiram rek. Kooku ni ko ak taalibe bi, mu ne ko déedéet, naa ne ci biiram rek. Waaye noonu nan nañ ci biir sëñ bi rek. Sëñ Moussa nag suñu borom dogal gannaawam mu sañ ci barab bi, gannaaw sëriñ bi ko yeesalaat. Boo duggee ci biir barab bi, ca koñ ba la féete sowu, bâtiment ba fa nekk moom ak jumaa ji magee na jumaa ji 5 at. Bâtiment nga fa boo xam ne sëñ Mandumbee ko fa tabax. Sëñ Tuubaa ko waxoon boo demee ci kër Daaru Xuddoos ga, tabaxal ma fa dencukaayu téere bu ta sawar. Sëñ Mandumbe tabax ko. Ba kon bi tabax bi pare la sëñ bi ñëpp si Tuubaa. Looloo tax sëñ Mandumbe dem ak sëñ bi fekk ko Tuubaa. Ca la jóge dem ca gunge ba.
Bâtiment boobee Sëriñ Cheikh Mbacke moo ko ubbi def ko école. Bagage Sëriñ Tuubaa yi, téere yi foofu lañ ko defoon. Moo roñ lu téere yi indi ko ci digg kër gi, jël bâtiment ba def ko jàngukaay. Mag ñi sax doon nañ ko ci wan ni ko Sëriñ Tuubaa dencukaayu téere bu të sawara la. Sëriñ Cheikh ni leen dencukaayu téere bu të sawara nit lay doon, nit la ñuy préparé ba mu të sawara, waaye bâtiment mënta të sawara. Wax Sëriñ Tuubaa dañ koy firi, yow déggin la. Ay cadre yu bare bare ci bàyyi ko yoo xam ñu ngi ci biir réew mi di tasaaroo ci xam-xam yu wuute. Mooy yoonu xam-xam la, du yoonu daanukat. Loolu ñu mujj ñoo ko ci bëgg a fent, waaye bokku ci. Xam-xam rek la ko sëñ bi. Sëñ Moussa nag moo yeesalaat kër gi, dëkk ko ginnaaw sëriñ bi, féete fi, dool fi njabootam, di fi jóge di dem ci liggéey jumaa ji ak ci réew mi fu mu ci mën di doon. Sëñ Moussa moom mi nag Yàlla moo dogal mu mag ci njabootu sëñ bi, jëkk koo wuutu gannaaw. Damay wax ne bu ëllëgee moom la sëñ Tuubaa di laaji bagaasam, moom kay mooy wëri ay rakkam ak i sëtam ak i doomam, kenn ku ne mu laaj la nga yoroon, waaye sëñ bi moom la dénkoon yëfam. Loolu la Yàlla dogal. Moo tax ku mat a bàyyi xel la lool, ku sëñ Tuubaa bàyyi woon xel la nag torop ci wàccaay yu mu ko waajal yu bare bari yu ñu jëflante ci ay mbir yoo xamante ne ni dana tax nit bàyyi xel ni kii am na lu ne ci moom. Ci Ceen Jolof, sëñ Tuubaa daa ñëw summi dàllam toog. Góor gu ñuy wax sëñ Ablaye Lo, noddukat lañ cee def, mu dëkk fii ci suñu gannaaw rek, mooy bàyyi Seex Lo picc, jël dàll yi solal ko sëñ Moussa, dàll yi sëñ Tuubaa yi mu summi toog, mu jël dàll yi solal ko sëñ Moussa ci biir jataay bi. Jataay bi ni tekk, kenn rafut, ndax borom dàll yaa ngi toog te kenn waxut. Sëñ Modou Moussa dox ci kanamam ak dàll yi, waaye summi dàll yi ngir wormaal ko, sëñ Tuubaa fettasu ko ni ko solal dàll yi. Sëñ Moussa nee na keroog laa xam ne lu ma yanu danaa ko yóbbu. Dàll yaa nga fee mu tëdd, dañ ko solal bi muy dem barsàq, dañ ko solal dàll yi mu yóbbaal. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ku ñu waajal la ci bépp wàccaay nag, bépp wàccaay. Sëñ Blaat mos na ko wax ni ko damaa bëgg nga wax ma keroog bi nga jógee ñaaxee ñëw dugg biir kër gu mag, fekk sëñ Tuubaa ca melokaanam woo mel, wax ma noo def. Bu ma wax baatin nag, wax ma lu mu xel mën a nangu. Sëñ Moussa ni ko Abdoul Ahad, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko keroog li ma yor ci pas-pas ki ñu gën a naw ci yoon wi ak siwuma ci wax. Waaw, te keroog bu dégg-dégg woon rek fi mu doon dara du sotti. Waaw, bu sëñ bi ñëwuloon Tuubaa nun dara du nu jar, aw lépp lay doon wu fi jaar. Sëñ bi ñëwuloon Tuubaa dara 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 du nu jar. Waaw, Tuubaa nii mu toll, sëñ Tuubaa mii tëdd ci penc bi tax Tuubaa mbay nanguwu fi. Askantu min zurriyati bi waadin xayri si zar'in inda baytikal muharram. Pétrole feeñagu fi, jamaa feeñagu fi, dex amu fi, jege wutum ndox, boole ko climat bi neexut, tàng na jër te ndox mi naqari na. Nit ñi dalaf dalafi, koo wax mën la Tuubaa laa jëm, sëñ Tuubaa mi tëdd ci penc mi tax. Bu fi sëñ bi tëdduloon kenn mën nu fi jëmale. Loola képp doyoon na ab liggéey ci sëñ Moussa. Touba gii ñu leen tëkkale ko capital naan ginnaaw Ndakaaru Touba, sëñ Touba mi fi tëdd tax. Waaye bu fekkoon dul sëñ Touba moo ci yéen Jolof gee yow wala Njaaréem wala sax yooyu tane ko. Waaye fi ne naalu mag wii ci penc mi nga xam ne lu ne la ci def, lu ne la ci sëñ Moussa def ngir mu taxaw, lu ne andi ab raay ci jamono yu jafe, ràmm ràgg rafle, dara amut, mu taxaw walanteer nu yoonu saxaar laa bëgg. Ñu ne ko loo koy doyee? Mu ne transporter équipement bi dem ci jumaa ji képp laa koy doyee, amaatu ci leneen. Loolu boo ko doon wër ci histoire humanité doo ko gis, aw yoon woo xamee fere nañ ci alal ju bari ngir tabax néegub Yàlla. Ñooñu ku ne Yàlla jëralu leen, yow xamoo Yàlla. Ci jamono yu difficile yoo xamante ni dara amul, lekk ba rek képp góor dëgg koy def, mu tàmbali juma. Mag ñi xam ciment ak fer ak yooyu daan ni lii mu rëdd bu ko bëggoon a lakk ci am ngeer danañ sonn doo koo lakk, wax ak mu naan da koy tabax. Mun leen wax ngeen dëgg, xawma ciment waaye xam naa sëñ Bàmba mi may liggéeyal. Sombu yooyu raay bi ñenn ñi di ko reetaan naan danañ ko jàpp bëccëgum dara kàpp moom réew mi dara amut, àll bépp mu gas ko suul koy weñ naan day defar yoonu saxaar. Mag ñi ba ñu ñëwoon a liggéeyal sëñ Tuubaa, waaye dañoo wóolu woon ni liggéey bi dana àgg. Te sëñ Tuubaa mi, sëñ Moussa mi nekk ci ginnaaw sëñ bi, ni mu ñemee tubaab bi ak mag ñi ni ñu ko respecté, dañu wax Modou Moussa doo xamutu tubaab. Fekk tubaab bi fa sëñ Tuubaa jaar ak ñoom ba bi mu leen di bàyyi ak sëñ Modou ñu mel ne xarum yar, ñoom yëguñu ko. Moo tax sëñ Moussa Ka ni ko li nga am Bamba sax amut lu ni day. Tubaab Bamba dañ ko daan sëfu ay, te yow tubaab bi jox na la mbég. Bokk yi ni ko li nga wax sëñ Moussa ëpp na. Mu defaraat waay wa ni ko yow li nga am Bamba rek am lu ni day. Waaw, Bamba dañ ko daan safu ay, te yow tubaab bi jox na la mbég. Nga gis ni raay bi lim ci daj ci coona ba keroog yoonu saxaar gi pare, tomboro bi sotti xeer yi dam ye ko bi muy riir ca gaar bu mag, sëñ Moussa gi ci biir kër gi di séddale reer.
Moo laajte yëngu boobu yëngutu lu mu doon. Ku ñu wax sëñ Boubacar Guèye, dëkk Makka Bara Guèye, di taalibe sëñ Moussa, moo ko ni loolu day saxaar ku ndaw kii dëgëral yoonu saxaar wi la. Tomboro bi sotti xeer yi. Sëñ Moussa, ndax Yàlla dee su ma tëj, dee su ma jàpp ba di ma sullooy pax, ndax Yàlla dee su ma jàpp ba di ma sullooy pax. Yoonu saxaar ga pare, mu attaqué yoonu jumaa ji, woote ñaari fan ci aw kor yi fii ci Touba, ni leen liggéeyub sëñ Touba bii laa bëgg a dëgmal, dëgmal naa ko te deetuma wàññi ko, lu ma am danaa ko ci def, lu ma waay jox danaa la ko ci defal, yëguma lay bañ engagé jumaa ji. Seeblaat nee na guerre bee tax, waaye kon bi muy dem dana ko julli door a dem. Ci jamono yi jafe ñuy dem ndokk di yanu ji ay xeer di indi bopp, lu mu rëy rëy wenn xeer lay yanu. Xeer yi tabax jumaa ji ba bi muy raase bi fi sëñ Moussa di jógee, saxaar indiwu ko, ndokk lañ koy yanu ay bopp. Te booba am na ci mag ñoo xam ne amuñuy dàll, ngeer la ñuy dagg def ko ba mel ni téeñ, ñu takk lawtanu caxat takk ko ci seen tànk di dox, muy ruus ba mattum kese ma des ñu dindi ko sànni, daggaat yeneen, di dem di yanu ji ay xeer di indi. Am ci ñoo xam ne bu ñu xiifee ci jànj la ñuy àgg, gas ba mu xóot, ndax mag ñi dañoo wax suufay rey waaye ban du rey, sotti ci ndox, laax ak seen loxo ba mu rimbu, ñu fas ci ba mu kii ba seen biir fees, ñu takk seen laxasaay dem. Ñun lépp jàppandi na te mënuñu dara, coow rek. Lépp jàppandi na waaye dara mënuñu ko. Waaw, kon mat na nu xoolaat nag suñu bopp, xoolaat suñu diggante ak Sëñ Tuubaa, xoolaat itam noonu jii nu fi mag ñi bàyyi, nga xam ne ñun noo ngi koy jariñoo bu wér. Kenn ku nekk ci ñun yaa ngi jariñoo bu wér wér sa diggante ak Sëñ Tuubaa. Ñun ñëpp xam nañ ne li fi nekk suñu ngóor a indiwu ko fi. Ñun ñëpp nag a ci yam, ñëpp kenn ku ci nekk xam na ni teraanga jii fi ne moom su ngóor a indiwu ko, te sa yaafus mënu ko yàq, waaye yaafus gi du jom. Buntu kër boo fi dem daal dee bari fa kañ buux buuxloo ci biir yoonam nekku ci, ña ko liggéey ci armée di tëdd. Góorgóorlu rek nu war, moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, wàññi coow li te liggéey, te liggéeyal Yàlla. Jom ji nañ ko jaay Yàlla. Jom a ngi fi de, dañ koo jaayut Yàlla, waaye jom a ngi fi. Gaa yi boo gisee li ñuy daj ci désert Espagne bii ngir jàll, di ko jàll ci, di ko daj ci Nicaragua ji, di ko tumuraanke ci fu ne ci àdduna bi ngir wuti teraangay saayir, te boo jamoo ji ci julli mënoo koo defar, nga ni sa diine ñor na la, jàppale woo Sëñ Tuubaa dara ci liggéey bi. Waaw, léeg-léeg nga gis murid boo xamante ni day sigiréwu ni ma Sëñ Tuubaa faye, ma ni kooku waroon nañ koo laaj lu mu defal sëñ bi ba mu faye ko loolu. Defalu ko tus, ci boppam dong la ne woon. Wërsëgu àdduna woowee la jàpp ne sëñ bi ak njub la fi bàyyi, boo jubut sëñ bi dara la la jëriñu, jub rek la fi indi. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Lii daal kàddu yu la néew yoo xamante ni bëggoon naa koo tënkante ak bokki taalibe ngir nu gën a feddaliwaat sunu laxasaay, gën a góorgóorlu jaaju jëm ci suñu borom, te xam ne àdduna jeex na ba pare. Ku yëgut àdduna ngi jeex, te it ku baadoolal àdduna, ku baadoolal ko soofa soof, koo xam ne lu mu la jox ci xaritam la ko nangoo léegi jox la. Loolu boo ko bàyyiwul xel fi mu doon nii, lu ñëw da ngay defe ne yaa ko yaayoo, te fekk du teraanga, dalay jay rek. Mais misaal mu tuuti mooy sa baay day tabax kër léegi, ay fan yu néew Yàlla jaar fa ni ko coppet, ñu séddale leen kër ga, nga tàmbali am dara, commencé naan sama nangam li sama nangam. Waroon nga xalaat fi ko àdduna jële jox la ko. Ah, mooy ci bàyyi la ko jële. Ana bàyyi dem na, li yóbbu bàyyi du la fi bàyyi. Bu dee bitig buñ tëj nga ni diw bi bitig bi dama ko bëgg a luyee, xalaatal ki fi jóge woon, sarse woon ba mu baax, ku ko perte loo addunaa ko perte loo, moo foqat ci la mu jox, jox ko keneen dugg la ko. Buñ lay jaay oto fi mu doon ni, bul xool étape oto beeg étape bi mu toll, xoolal oto bi loxo yii mu nekk, lu tax mu di ko jaay, soxla yi ko dëgg mën di ko jaay, dana lu muy waat. Moo tax suñu sànni la bu la àdduna ne cas nee na dëral, ndax fa muy mujj ak yow nee na jaan ji bu mu rottax sa ndong gi dong lay xool. Moo tax ñu ni jëkk a wor addunaay sa ndam bala laa wor, jëkk koo wor mu rus ba dee di sa tiitar. Ku mu àndal lu yàgg-yàgg da lay wor, bëgg laa nax ba war la rek a dem lu mu nar. Yàlla bu nu àdduna wor, Yàlla na nu sëriñ bi jariñoo, ndax nun xamuñu fu nu sëriñ bi jële, xamuñu sëriñ bi, xamuñu lim nu yéene, waaye wóor nañu lim nu yéene dana dal ci suñ kaw, ndax moo nu bëggal boppam, moo nu tànn boole nu ci ak njabootam. Noo ngi jéggalu bu baax a baax. Yàlla na suñu borom defal tawfiq, defal nu taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.